Wàllum coronavirus bi nga xamante ni moo lëmbee àddina. Te gis nañ si wàllum diine ji, dafa laal diine ji bu baax a baax a baax. Gis nañ tëj jàkk yi, tëj jumaa yi, maanaam booy xool diine am juleetuñu si jumaa yi, juleetuñu si jàkk yi. Loolu la si diine wax?
Jërëjëf Cheikh Yatma, ñi ngi leen di ziar, di leen dalal jàmm. Laaj bi am na solo ndax coronavirus moo tax ñu tëj jàkka yi, tëj jumaa yi. Lan la ci lislaam wax? Lan la ci lislaam wax mooy ñu njëkk a xam ni dem julli ji ci jàkka, julli ji ci mbooloo, maanaam julli moom farata la, jëmmi julli farata la, du wàcc nit mukk. Ba ca la ca gën a néew bu ko doon def ba koy def ci xefam pour tënkal la ko, nga xam dafa feebar mënatu ko ba dem ba nga xefam lay yëngal di julli sax day julli. Kon julli moom du wàcc nit ki, kon julli kenn amul droit tere ko, kenn terewu ko. Tëj jàkka yi nag mooy tëj gi ñu tëj jàkka yi ndax feebaru coronavirus bi. Ndax jàkka, dem julli ji ci jàkka, julli ji ci mbooloo, julli ji ci mbooloo, loolu am na ñëw sunna mu akkada la, sunna su dëgër la. Am na nag ci yoo xam ne eggal nañ bañ ni farata la, waaye li gën a wóor mooy du farata, waaye sunna su dëgër la, luñ sopp la. Ndax la ca nekk li yonent bi wax ni julli ci mbooloo moo gën nga julli yow kenn ci bi 27 daraja, 27 daraja ëppee na ko bu ci ak fay. Loolu moo tax lu am solo la. Beneen mooy doon nañ ko def ngir jullit yi gisante, xamante, di jàppalante. Ñu yokk ca ba ci jumaa ji mu gën a yaatu, ñu yokk ba ci korite mu gën a yaatu, ñu yokk ba ci tabaski mu gën a yaatu. Waaye bu fekkente ni julli ji ci mbooloo mi eggul sax ci farata, eggu ci, mën nañ koo jàpp, waaye sunna su dëgër la, luñ sopp la, lu baax la ci jullit yi, te it moo gën ñu def ko. Waaye su fekkee lu mel ni ngànt day am ci julli, julli nit dina ci am ngànt dem ci jàkka ja, nit dina am ngànt dem ci jumaa ja. Jumaa, julli moom nit du ci am ngànt, góor mënta am ngànt ci julli ak lu ko mënti dal. Waaye jumaa, dem jumaa nit dina ci am ngànt. Bokk na ci boo wóolul sa sécurité, li ñuy wax xawf, sécurité bu amut, mooy leer na la ci yoon wi kat am na lu fi dogaale loo xam bu demee mën na laa gaañ, dañ naan la julli gi wàcc na, dem jumaa wàcc na la. Boo yoree la nit bor boo xam mën a goo koo fay, te boo demee ci jumaa ja leen di ngeen gisante da lay toroxal, dañ naan la toogal julli sa kër, jumaa wàcc na la. Bu doon taw taw bu bëri ba mënoo génn, dañ naan la dem jumaa wàcc na la, dem jàkka julli julli mbooloo wàcc na la. Kon yooyu ay ngànt la. Bokk na ci ngànt nag dem jumaa feebar, feebar boo xam daf laa dal, mooy nga feebar ba mënoo dem, wala ngay taxaw ko feebar koo xam ne amoo keneen ko taxaw ku dul yow, wala boo demee feebar mën na la faa dal, mooy ci situation bi ñu nekk, boo demee feebar mën na la faa dal. Su fekkee yow da ngaa yor feebar buy wàlle, yow kese yaa ko yor, xam nañ ko, yow wàcc na la, waroo dem jumaa di wàll nit ñi di leen lor, ndax la darara wala diraara. Ci situation bi nag feebar bi day wàlle, waaye man dama koy yor dem ca jumaa ja te xaw ma ne yor naa ko, nit ñi xamuñu ni man yor naa ko, maa ngi ñoom ñoo yem képp, te fekk mën naa leen ko wàll. Lor googu la ñuy bañ, moo tax ñu ni nañ tëj jumaa yi, dajaloo, comme que dajaloo moo koy indi, dajaloo moo ko indi, mën a lor ñu bëri, ñu ni nañ tëj jumaa yi ndax dajaloo bi bañ a am. Léegi nag ndax dañ ko war a tëj totalement wala dañ ko war a tëj partiellement, loolu la ñu war a wax. Mooy mënoon nañoo fexe ba jàkka ju nekk ñett nit wala ñeent ña fa nekk, bu noddukat bi noddee, imaam bi jiite leen, ñu julli, respecté distance yi, nga xam ne jàkka yi duñ ko tëj. Jumaa yi bu fekkee 12 nit mën nañ faa daji julli, ñu julli comme niñ ko def ci yenn dëkk yi, respecté distance yi, nga xam ni loolu leen. Waaye moo gën nag ñu tëj jàkka yi totalement. Waaye nag tëj gi dara nekku ci. Ci situation bi ñu nekk lu dagan la, lu ñu war a def la, lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale la. Mooy ci jamonoom sax nekkoon na ci yoon muy taw taw bu bëri, mu ne Abbas noddal, mu nodd, mu ne ko waxal ni sallu fi rihaalikum, boo egsee ci hayya ala salaa hayya alal falaa, soo egsee fi ngay waxee ñëw leen julli, waxal ñëpp nañ julli ci seen waruwaay. Taw amoon na bu bëri, ñu wax Bilaal ni ko boo am leen Mas'ud ni ko nodd, boo noddee na nga wax nit ñi nañ toog jullee ci seeni kër, mooy sallu fi buyutikum. Mooy kon mën nañoo bañ a tëj jàkka yi, waaye mën nañoo nodd ñëpp dégg ni kat ñi ngi nodd, buñ paree ñu ni nit ñi julli leen seeni biir kër, nit ñi daal di julli. Ñenn ca kër ga nag bu fekkee mbooloo nañ mën nañoo julli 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 mbooloo, waaye lépp moo gën ñu tëj jàkka yi totalement.